Jërë ngeen jëf. Woor ci corona, woori ci confinement, loolee moo am exactement ci kooru ren gi. Le Témoin ne li koy firndeel moo di ci jumaa yi jot a julli julli korité, daanaka xutba yépp ca foofee la jëmoon, mu di ca Touba, di ca Léona Niassène, ba ci président de la République Macky Sall. Kàdduy déwéniteeg baalu àq yi mu yëkkati bésub korité ci coronavirus bi la ko jëmee. Lam wax moom président national mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Macky Sall di sàkku ci nit ñi ñu gën a yokk foogu geeg faagu gee, te fi ñu ko jàpp ñu bañ ko bàyyi, ndax nee na am na yaakaar ci ne suñu ko dakkalul balay tabaski gi lépp dina dellu mel na meloon ba ñëpp nekkaat ci seen jàmm. L'Observateur nañu ca Touba it xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xam la ne ne coronavirus bi càkkutéefu sunu borom la, li ko sunu borom sant ca loolee rek ca la nekk. Sëriñ bi ne dëgg la, jamono mitti na, feebar bi diis na, waaye loolee waruñoo fab bi benn yoon ba ñuy fàtte mbaa di sàggane li war ab jullit. Bu weesoo loolee, journal Le Quotidien xëy na bind moom it ne korite ren gi xutba yu bëri ci corona bi la ñu ko jëmee. Lu jëm ci coronavirus bi ba tey, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk ne ni waa kinin gi ñu doon boole ci paj mi coowa nga ca, ne waa Organisation mondiale de la santé ñoo ne nañu ko dakkale ndégum, ndax li ñu ci wax amu ci. Docteur Raoult mi fi njëkkandi coowal ni waa kineen ci ne baax na ci coronavirus bi, ne ci journal bi moom gëmul loolee, jàpp na ne ni waa kineen bi mi ngi sowee bakkan. L'Observateur nañu donte am na gëstu bu ñu defee ci Angleterre buy wane ne ko bu tey ci ni waa kineen gi taxul ba léegi fii ci Sénégal Comité national d'éthique pour la recherche en santé wax ci dara, te 7 fan ci weeru avril gi weesu ñoo joxe woon digal ne mënees naa jëfandikoo ni waa kineen bi ci pajum corona gi. Vox Populi nañu ci jamono jooje coronavirus bi mi ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci réew mi. Ci 3 fan corona bi rey na ci Sénégal ñetti nit. Léegi ñe coronavirus bi jël seen bakkan bi mu duggee ci Sénégal ak léegi mi ngi toll ci 36 doomi aadama. L'Observateur ne ko boole ko ki teg nit ñi fitna ju ñu xamul fan la ñu jëm ak moom, ne coronavirus bi moo fi indi état d'urgence bi. État d'urgence bi tax na yuuxu ngi jibe fu ñu ko foogigul. Waa kaw gi jommi la ñu def jamono ji ndaxuk jaaxle, ñiy liggéey di fa yokk weer ñu naan leen ay salarié, ñoom it kenn gënu leen a jaaxle. L'homme des affaires yi daan dimbale waate sax, journal bi nañu ñu bari ci ñoom ab sag la ñu dese, nañoo gën a tonk ñëpp. Source nañu moom li ko jaaxal moo di ci jamono ji ñu naan 36 doomi aadama faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus bi, ak naan corona bi weesu na léegi 3000 cas ci Sénégal, pouvoir bi ak opposition bi amuñu menn xalaat mu dul di defante ka dàgga sante ne ku nekk ci robinet mbedd. Samba sugum gay yi ci réew mi di citoyen lambda yi, état d'urgence bi tax na ñoom ñëpp lot. Ñu ne ko fi ñukk duñu bëgg a fatt ak coowal décret lu jëm ci def ma Samba wala ma Demba président honoraire bu Conseil économique, social ak environnemental. Source nañu mu di coow lu amul benn njariñ, te nag li muy ñàkk-ñàkk njariñ moo ëpp njariñ ci réew mi Conseil économique, social ak environnemental, CRD, di Congrès Renaissance démocratique gi nga xam ne ña ca nekk dañuy doon saale rek, waaye mësuñoo sincère ci gunge gouvernement bi ci xeex gi muy xeex coronavirus bi. Yéenekaay bi nee nañu bili amee am siiwee la ñu ko def ba mu jaral leen jëli avocat ngir ñu dem sàkku ju leen ñu annuler décret bi. Source waa nañu li raglu ci mbir yi moo di bu Mansour Faye defuti tappale ci mbiri marché denrée alimentaire bi ba yàq consensus national gi amoon ci xeex coronavirus bi, Macky Sall ci boppam mooy jëlug fetal joxi noonam taxaw ne fetal leen ma. La Sénégal nañu décret bi mu mujjee def jëm ci ne képp ku mas a jiite Conseil économique, social ak environnemental danañu la def président honoraire. Décret boobee bari na coow. Coow la woon ca Sénélec ba léegi jeexagul. Ubbi Les Échos, Mouhamadou Makhtar Cissé ba mu jiite Sénélec bay dem, laata muy def passation de service ba diggam ak Pape Demba Bitèye, yéenekaay bi nee nañu ca la faye waa Akilee 2 milliards 700 millions, te ba mu koy def xamoon na la mu doon def, ne li ko waroon mu di li mu tàmbale woon mu yeggale ko soog a dem, loolee lépp defu ca dara. Leneen la fa sumbaat bàyyi fa ne 24 fan ci weeru avril signé na fa benn sec. Les Échos nañu teli wane ne mbir yi luusa nga ca, moo di Akilee ba mu déposé facture am fast track la ñu ko defal, ci 72 heures ci la ñu ko jox xaalisam, te fournisseur bu masaana déposé facture am lu mu bon bon dina xaar 2 weer ngir mën a jot xaalisam. Les Échos bind ne Makhtar Cissé ca Senelec cas la, du cas importé, du cas communautaire, waaye cas particulier la. Cas beneen bu journal Les Échos xëy di kaawoo mooy cas bu soxna si di Momy Kébé diggam ak Abdoulaye Sylla. Yéenekaay bi nañu moom Momy Kébé tribunalu commerce daan na ko ngir mu war a fay Abdoulaye Sylla Ecotra 250 millions, 250 millions ak yeneen 10 millions yoo xam ne dommage ak intérêt la, lépp lépp di 260 millions yu doomi Njuga Kébé ji war a jox l'homme des affaires bii di Abdoulaye Sylla. Fallou Diop mi taal baayam Cheikh Diop ba mu jaara ca faatu, journal yu bari ñu xëyandool xëye nañu ko. Vox Populi nañu moom Fallou Diop essence la sotti baay bi taal ko, génn kër ga dem yoonam. Ca noota guy jomaa ga ca kees fa la mbiree xewe. Libération nañu moom Fallou Diop bi ko takk der yi jëlee yóbbu ko téye ko cib garde à vue, wax na leen li tax mu taal baayam ak it ni mu ko taalee. Nee na benn bool la jël def ca essence taal ko, fekk baay bi fi mu toog di seetaan télé mu xëpp ko ko. Li tax mu doxalee noonu moo di nee na baayam dafa yàgg sonal ndayam, dóor na ko bu nuppi génne ko kër ga. Fallou Diop ne bés bu muy taal baayam booba dafa fekkoon baay ji ñu may ko soxna su bees ba mu waroon a sëy si.